صل يا ربنا وسلم على ما وهو للخلق رحمة وشفاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء؟ يا سماء متى ولت أزماء.
Macha Allah, ñu ngi kontaan ci gis leen ngeen ànd ak mboolem jullit ñi ñëpp ñëw ci bésu yonent yi nga xam ne Sénégal yëpp a ngi ànd di ko dundal. Ngeen di def seen kattan yéen itam pour ànd ak ñi koy dundal ci seen kattan yi ngeen am, mais seen rajo ak télévision wala amagu leen ko, seen rajo ak seen télévision ngir liggéeyal xeet wi, jottali leen yi nga xam ne moom la mooy xew ci guddi yi, ak itam jottali leen ne xeetu Sénégal yëpp ñoo bokk tànn yonent Yàlla Muhammad muy seen kilifa. Góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñi am ak ñi amut, sëriñ seeg taalibe yeeg yëpp ci kanam yonent Yàlla Muhammad. Ñun ñëpp ay ndongo rek lañ, waaye nag jottali yonent ngir nit ñi gën koo xam, ngir nit ñi gën koo sopp, ndax boo xamee li la yonent defal dëgg-dëgg doo mën lu dul sopp ko. Ah bon, loolu moo waral guddi yi ñuy def nii. Du puukareewu di ut àddina, mais pour nit ñëpp xam lu leen war rek la, parce que bu ñu gisee ñu kërti kërti yi yëpp, vraiment yow yaa tax ñu taxawal ko, ndax nga xam, nga doolee ko, nga gis say mbokk yow musta gis ñoom te xamante ne lii yëpp yonent mën na ko. Yonent mën na fee boole fii ci baye bi tey benn français, benn américain, benn anglais, benn yoruba, benn bon yoruba yaa ngi ni jógee fi léegi. Yooyu yëpp yonent mën na ko te defal nañu ko, te suñu kilifa lañ ko gisee, voilà.
Ñu bëggoon nga ñaanal Sénégal 7. Sénégal 7, Yàlla yokkuñu bu baax a baax.
Yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla yokk Sénégal 7, yal na Yàlla taxaw ko, yal na Yàlla dëggal ay càkkutéefam bi nga xam ne soxla na ko ba samp ko. Yal na ko Yàlla def. Yàlla na ci jiital nag ñu nekk ay eetekat, waaye duñ nelawlookat ci nit ñi nag, parce que am na yoo xam ne nelawloo nit ñi rek la, macha Allah.
صل يا ربنا وسلم على ما وهو للخلق رحمة وشفاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء؟ يا سماء متى ولت أزماء. صل يا ربنا وسلم على ما وهو للخلق رحمة وشفاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء؟ يا سماء متى ولت أزماء.